Dakar, man si ñi daan woy gudde ajjuma kër Alaaji Gànnandooy, président fédération Tidiane. Groupe boobu si laa bokkoon, muy man, Abdou Aziz Mbaye bu Tiwaawoon, Daaw Góor Mbaye, Mansoor Mbaye ak Moustapha Mbaye. Ñun ñoo daan woy gudde ajjuma bu Alaaji Gànnandooy fii si Gueule Tapée. Man dama daan woy jàng, mais ñoom bu ñu demee Tiwaawoon, man ma nekk individuel. Nekk Kër Massar, mais man sama njàng xëy na sorewul sax, mais nag taalibe Cheikh pire laa ba pare. Man Mouhamad Rasulullah la ñu ma tuddee direct. Kon war naa bëgg sama turandoo. Tante bu ma dugga léeg première ba ma jëkkee dem Kër Massar, am na waykat yoo xam ni ay xale lañu, dañu leen fay pour ñu jàng jàngee. Ma ñëw toog, ñu bañ maa jox micro. Benn meer naan ma: "Yow de doo woy." Ma ne ko: "Dinaa woy." Mu ne ma: "Ah, nooy rek woye, ñi ngi woy rek, joxuñu la micro." Mais jàngee si woykat bu mag, dama nangu jàngee.
Noonu nga def kon.
Jàngee laa nangu, parce que dama toog rek ñuy woy di woy di woy di woy ba 3 heures. Ñu pare, xanaa mën nañu ma jox ne: "Papa, kaay laal." Ñu jël micro ba jox ko sëriñ ba. Maire bi ne ma: "Dootoo woy ndax jox nañu ko sëriñ bi." Ma ne ko: "Fii laay woyee." Mais gis nga bi ñuy wax di wax di wax bi ñu jox sëriñ bi, mu ni: "Bisimilahi rahmaani rahim, barke sëriñ Babacar Sy, Seydina Momar kenn du moom rek." Ma ne ko: "Man turandooy maa lay wax kan mooy moom."
Ndeysaan.
Mooy borom te yaman bi waan wi tabaruku bismi wala taadu fi say in tere xat rasmi faqad xasamal mawla lawa xayra xasmi taraka ila sabi tibaaxi bi jismi faqad xasrataak am laa ko wata jallati taraka yoneen yéeg na fu mu jëm. Ma ne xale yi: "Fan la Muhammad jëm?" Ku ne di xool sa morom. Ma ne leen: "Yàllaa ko woo ne ko: kaay nga gane ma, danaa yebal Jibril mu indi añ, mooy aju màkk. Yàlla ni Muhammad danaa yebal Jibril mu indi koor, mooy woor gi ni woor. Yàlla ni Muhammad danaa yebal Jibril mu indi jaar." Moo tax Muhammad Rasulullah xeex Badar bi lislaam man taxaw. Ba muy dem alburaax la war. Jibril la nekkoon sa mbaggu ndey joor Muhammad, Mikaayil sa mbaggu càmmooy ba. Ñooy motaar Yàlla yónni ni suur ñu fa benneel asamaan. Ñu ne ko kana? Mu ne mën a Jibril. Ñu ne ko: "Koo àndal sëriir mi foor na, yaa ngi baaja asamaan." Mu ne: "Ki ma àndal ko ànd ak moom nga baaja asamaan." Ñu ne koo kana? Mu ne mën a Seydina Muhammad Rasulullah. Ñu ne iskey ni kàccit wubbi dal ne xale yi: "Kan nag moo wubbi ma Muhammad?" Ñu ne tekk, ku ne di xool sa morom. Man leen seen maam Aadama ko teeru ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rikkal ko junñi nga asamaan. Nabi sant leen, ngërëm leen. Ñu ne taraka borom raw du baa leen gën.
Est-ce que
Ñu ne taraka yu ne néeg na. Man xale yi fan la jëmaat? Ku ne di xool sa morom. Man leen ba muy dem leen kan moo ko doon gunge si xilaasu saabu Alaaji Maalik ngay lim juróom-ñaari yonente wa aadamel mara Esa Yusufin wa Xanooxin summa Aaroona Musa wala Ibrahimi. Maam Ibrahima nekk juróom-ñaari asamaan, Muhammad dem ba juróom-ñaari asamaan. Mu ne Jibril nan dem. Jibril ni ko leer gi mënu mu ciy dugg. Seydina Muhammad dugg ci leer gi, jàkkaarloo Yàlla sunu boroom, dal dina xale yi: "Ñaata julli la Yàlla joxoon Seydina Muhammad?" Ku ne di xool sa moroom, mënoo wax. Ma ne leen 50 julli la Yàlla joxoon Seydina Muhammad. Muhammad Rasulullaay di wàññilu, Yàlla rus ko di wàññi, Yàlla rus ko di wàññi, bu mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu mooy juróomi seede tariixa Seex na Tijaan ba keroog dara maan.
Est-ce que
Aram loo ku mba caam mbañ pendaak Malik faa waddaak forma Jóob bugguma pendaak Ali booy misel sambay naar xaar Yàlla mi des bopp coor mbayooy.